Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bii di Fekke TV ak Dakar Live. Ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni leen koy toppale nag ci wàllu làmb. Yaakaar naa ne ñi ngi fi nga xam ne moom moo di jàmm gën. Bu ñu waxee jàmm gën nag, sa xel dafay dem ci ndaanaan yu bari, waaye rawatina xale boo xam te ni yaakaar naa ne ndaanaan la. Nee na leen naam bi mu duggee ci làmb yàggut, waaye fexee na ba marqué ci empreinte am, ci jom, ci fulla, ci fayda. Te lu bu waxee réew mi ko bëgg, bu waxee rek réew mi yëngu. Muy kan? Lorzu la ñu dayal, muy Laurent nante bi. Bëgg naa la.
Yeah, ginnaaw ma sante Yàlla, julli si yonent bi. Sama yére furaase bi baa du feeñ.
Non, du feeñ.
Voilà, daa xaw a furaase quoi, passé lay laaj. Waaw, ginnaaw ma sante Yàlla, di julli si yonent bi, di sant waaw Yeesu Krista ak Mariam bu sellam, di sant samay ñaari waajur. Waaw, di bëgg sama xarit, sama doom nday njool. Waaw, day métti mu jàpp, mi neex mu jàpp. Yee ay ino ñoom mbay siise. Waaw, sama tuut tànk bi nag as yab sa kooku moom kenn la si man. Barke Allah gi Fàllu. Waaw, day métti booy di si ne. Waaw, di si ne bu baax a baax a baax a baax. Barke Allah gi Fàllu. Mais di bëgge lan soulagé sama téer bi, kii sama deret la. Lan soulagé. Waaw, lu mu ñëwul baaxul, day sonn samay mbir. Yee sama yëf da kay de, maanaam bëgguma sax di sori si moom, mais lan day dégg lu ne si man. Nit da kay mere sax ndax man. Barki Allah gi Fàllu. Te bu ma duggee gàllem tamit, waa gàllem xam ne kii daf maa bëgg. Tamit xam nga loolu dafa neex daal. Lan soulagé sama deret la. Billaay di ko bee mais njool. Waaw.
Njool.
Day métti mi jàpp, mi neex mi jàpp. Ino boobu ba tey bàyyul. Waaw, ay mbay siise.
Après nañ ci ñëwaat mooy.
Ndaamal daaroo ngir sama ginnaaw. Ñoom Samba, ñoom bëkk.
Yaa ngi woor?
Ndeysaan, booy ndaw yi.
Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi meñcee rek.
Woor.
Waaw, ñu ngi si kawam, ñu ngi woor rek. Boobu ba tey ñu ngi woor. Ba ma déggee koor gi, dama kaa yéexoon na yëg nag, mais ba ma ko yëgee ba tey maa ngi woor.
Yaa ngi woor, yaa ngi tey am nga ñaata fan?
Yéexoon naa yëg koor gi de. Man kay gaay ñëpp a ko yëg sëf man. Mu métti ma torop.
Dalaa bett.
Daf maa bett, ñëpp yëg nañ ko di woor lu yàgg. Yëguma ko, waaw. Mais ba ma ko yëgee rek damaa mer woor.
Ñaata fan?
Ay taw njool mi xam na ko de, moo ma ko doo kontel de.
Ay ñaata fan?
Waaw.
Ah, six.
Njool ñaata la? Cinq, cinq.
Cinq.
Nice kay.
Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di actualité. Laurent bëri na, daan ñaata combat?
Waaw, man maa ngi si trois combats.
Ñaata victoire?
Trois victoire, waaw.
Lan moo tax
Yàlla si jàpp rek.
Gëj a bëre, toogaay bi yàgg.
Non, gëyuma bëre le 25 décembre laa gëj a bëre noonu. Loolu yàggul. Man xale laa quoi. Te tamit damay feye ko loo xamante ne nii. Sant Yàlla nag. Yee du si man, mbiru Yàlla la. Waaw, am na ñoo xamante ne ñoom jiit si làmb bu baax, fayee kuñ ko. Comme man dama daa day laaj may xool samay làmb bu baax ba mu leer ma jël. Waaw, ba nga xamante ne nii lii làmb la, bu ma si jógee naa amaat kase bu baax. Soog a jël làmb, mais du ma profité sama bopp daal. Waaw.
Ñoo dañoo gisoon sax seen premier combat bi ñu doxoon ko yow ak Seck Ndaanaan, ñu dem ba ci biir nga bàyyi Seck Ndaanaan jël Alliance Baldé. Daan ko avec la manière. Fan la Laurent jëm ci làmb?
Waaw, dama xam ne combat boobu moo doo gën a métti quoi.
Loolu gën a métti ngay xool.
Waaw, ma dem jëli ko pour instant nag ba ma ko daanee am na fu ma yóbbu fu sori. Waaw, loolu laa si bëggoon quoi. Fu ñëpp ne doo si génn. Boo bëree loxo dar gémmiñ. Waaw.
Keroog da nga jaaxal ñu bari nag.
Waaw, chaque jour Yàlla na ma Yàlla di suturaal, may jaaxal ñu bëri.
Lan mooy secret Laurent?
Non, sant Yàlla rek. Waaw, bëgg ñu may àndal bu baax a baax.
Loolu kese secret.
Barke Allah gi Fàllu, man ñii laa am. Te daa am fu ma leen teg fu kawe. Waaw, ba ma kenn gëmulee ñoom dañ maa gëm. Gëm loo ma ni bu la kenn gëmul gëmal sa bopp. Man may doxee gëm-gëm boobu noonu. Waaw, mi xuus. Waaw, mi métti may xuus. Bar sëñ Bamba ba bokk.
Léegi tey ginnaaw daan nga Alliance Baldé, ñuy wax sa combat ci Tafa Gueye 2, coow lu bari trop. Sa diggante ak Tafa Gueye fu mu toll? Te boobu ba léegi booy yu bari am nañu combat. Lan ngay xaar?
Ndax boobu ba tey nekkul man Tafa Gueye 2 rek lañ may wax. Ñoo ngi may wax ay mbër yu bëri.
Ku ci mel ni kan?
Waaye ay mbër rek, mais man daal maa ngi sama ruk. Waaw, di déglu sama booy nii, ndax man ñoom ñoo may ne jëlal rek ma jël, man du ma jëlal sama bopp dara. Kuñ bëggul ma bëreel du ma bëreeg moom. Comprendre nga? Waaw, tamit ak samay ñaankat. Ak suñu waa écurie.
Dégg nga am ngemb.
Waaw, ak samay manager.
Waaw, man damay ngemb de.
Léegi daal da ngay ngemb ay ñaata ngay ngemboo?
Barki Alaaji Fàllu laa la waatal nii, su ma amee làmb daf may jaral, ndax xam naa ne mooy sama àdduna. Waaw, mooy sama buntu tekki quoi. Moo tax lu muy laaj rek dama koy def. Di ko joxe, di ko waxee. Bar sëñ Fàllu.
Ay ñaata ngay ngemboo ci xaalis?
Non, du ma dem nag di calculer quoi. Mais ndam daal jaral na ma lu ne. Waaw, ndam jaral na ma këpp kees.
Ñu bari nee nañ sax duggante ak Tapha Gueye bu taxawee moo la mën.
Yàlla baax na, fii kenn mënul kenn. Yàllaa fi ne rek. Waaw.
Bëgg nga combat bi wala bëggoo?
Ku ñeme ku ne dañ laa dee.
Te dañ laa dee yow.
Waaw, non, Yàllaa fi ne, kenn mënul kenn, ku ñeme ku ne dañ laa dee. Mais ku fàtte Yàlla ne yaa mën moom, yaa ngi nelaw. Waaw.
Bëgg nga sa combat ak Tapha Gueye de wala bëgg nga ko gën?
Yow mii sax boo amoon licence ñu fay ma millions yu bëri, damay bëre ak yow. Suñ ma fayee loo xam ne man loolu laa bëgg, man la arrangé. Xooluma lu la arrangé, xooluma lu arrangé promoteur, damay bëri.
Mais am na promoteur yu ko dox wala amuñu ko dox?
Man daal sama ménagère loolu nag moo koy gérer, man maa ngi entraînement. Waaw, bu ma woowee ne ma làmb rek ay ca. Tamit daf may woo ne ma làmb, ma ne ko xaaral ma ñëw. Di waxtaan ak booy buñ nangoo xoola garaawul. Man naa dama koy jëli ji ñëwaat toog. Nekkaat si leneen.
Mooy xam tamit leneen loo xam te ni moom moo di actualité nga xam ne yëngal na réew mi mu baree bari, muy ki nga xam ne moom moo di Ada Fass, nga gis ko mu takk ñaari galon, ñaari jabar. Noo ko gisee en tant que mbër?
Waaw, noonu la demee. Ada Fass góor la, barke Alaaji Fàllu. Maa ngi jégal nag, damay wax pour waaw, su ma waxee loo xam damaa juum di jégalu bu baax, mais Ada Fass góor Yàlla la, jàmbaar la. Yee tamit yee man fekkoon man la. Bu ma demee bay takk su ma booy buñ ma nee takkal set jabar booy, dama koy defi ji quoi. Yee tamit moom xam naa daa wax ak ay nitam ñu ne ko takkal. Waaw, wala tamit mu bañ a déggoog ñoom. Mais fekkee daa juum, na ngeen ko jéggal rek. Ada Fass ndaw la te daa nekk si yoon, am na yoo xamante ne ni da koy yàqal. Cooy yi nii gars yi di def nii da koy yàqal yoonu làmbam quoi. Barke Alaaji Fàllu, te champion la, jàmbaar la, mbër dëgg la. Naka gars yi jàppale rek mu dem. Waaw.
Mais est-ce que ci âge bi mu toll ñaari jabar baax na ci carrière làmbam en tant que mbër?
Mais loolu dara si làmb. Ay làmb day jeex. Après da ngaa war a yor say njaboot. Tamit moom fekkee loolu la bëgg, noonu la demee, nice. Ndax moom ba mu daanoo moo ngi dégg lu ne ay day dem si boîte ak yooyu. Mais bu amee ñaari jabar du am temps dem si ay boîte ak yooyu. Tamit loolu jabar baax na. Waaw.
Mais gars yi di ko tuumal naan ay boy bi milieu lay dund ak jabaram du jabaru mbër ak yooyu noonu yëpp. Ñu gars yi di wax.
Ah, fu dëgg Yàlla, Yàlla na sëy bi barke. Man xaw ma ne milieu lay dund wala xaw ma ne dundul milieu. Yàlla na ko Yàlla jàppale, sëy bi barke. Xam nga lu ma la wax, mu am si ay njaboot yu barke. Waaw, ñii di wax nag nañ xam ne tamit ku jigéen kii ñuy waxal daa am yaay, am papa, am ay nawle. Nañ koy rafetal rek tamit. Lu mu ak nu mu mun mel nañ koy rafetal te xam ne tamit xam nga image yi ñuy wax ni yëpp day des. Mun na dem ba màgget du deñ si affaire yi nii. Nay rafet rek ndax àdduna la quoi, ndax toujours nay xalaat keroog yool mal xiyaam. Waaw.
Lan nga koy dénk Ada Fass moom sa mbokku mbër, lan nga koy dénk?
Fekkee bëgg na, Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm. Barki Allah gi fàllu. Bu xëyaatoon takkaat ñetteel sax, yee man jàmm rek laa koy ñaanal. Ñun duñ ay noon. Waaw, duñu ay noon quoi, ñun ñëpp a yem si maam Adama ak Awa. Man su ma naree soxore nit rek, Yàlla naa si jiitu. Waaw, ku dëkk jàmm gën ku dëkk feneen ak feneen. Man nii laay doxee. Waaw, lu waay am war na ko am, lu waay amul waru kaa am. Barke Allah gi fàllu. Waaw, Yàlla nañu Yàlla muy may di xol, maanaam xolu ñàkk ki ñaan quoi. Waaw, doon borom baax. Barke Allah gi fàllu. Waaw, man si laay dox quoi.
Laurent am na gel?
Ah, booy nga fi gis nii moo la guddi nga fi ñëw di.
Waaw.
Waaw, da nga fee fekk jigéen.
Weeru koor lañ nekk.
Waaw, yow man bu may doxaan sax mooy loolu noonu. Naas, mais new ma si yooyu instant bi.
Ama koo gel nii nii nii.
Dag maa bëgg Dag maa bëgg a may gel.
topp de. Waaw.
Ay ca na jox ma numéro am léegi nii fii, ma woo ko direct doxaan ko sa kanam. Waaw, naan ko dama laa gis bëgg la, sa feeling dagg dugg ma. Waaw, naan ko kilo mburu ñaata bopp lay am, mu ne ñaar, ma naan ko maag yow. Ma ne ko boo tojee gerte ñaata doom nga si fekk, mun naa la ñaar, ma naan ko maag yow. Bu dëgëree bopp naan ma daa am ku may génnal, ma ne ko booy lekk mango ba guddi Weñ bi ñëw di la mbow, loo koy def? Nga ne da nga koy faxas mu dem, nga ne ko faxasal ku ngay génneel jël ma. Bar sëñ Bamba.
Mais bu ba faxas ki may génnal tax dama koo bëgg.
Non, nga naan ko xoolal leneen, kooku mooy loolu neew fi fooru fi. Bar sëñ Bamba, nga ne ko je t'aime et je t'aime et je t'aimerai. I love you. Bar sëñ Bamba.
Nga ne ko je t'aime.
Et je t'aime et je t'aimerai. I love you. Baby Youssou, je t'aime. Mon bébé. Ay mon bébé yooyu dafa ne ay kañ laay dégg mon bébé bee. I love you. Bisou. Ngay dem bayte ma bisou ma balaa maa tëdd. Bisou. Je t'aime, ay bisou yooyu noonu dafa neex de.
Yow. Baal li daal Alboury du la dal.
Maanaam ka.
Ka yàgg sonn gi.
Non, man raxas denc.
Raxas denc bi.
Waaw, man ba ma juddoo ba tey nii. Waaw.
Ma su ko am dégg yeeg
Waay yow, ay addicteur sax daf may dal. Barki Alaaji Fall.
Sonn ba yàqu.
Non, du ma la ko nëbb.
Est-ce que doo tëdd di gént?
Non, loolu góor Yàlla dëgg laa. La illa di entraînement ñëw. Léeg-léeg si lal wi ngay kii rek gis xawma coro rab, xawma faru rab. Xees pecc. La illa sëva bi wàcc ba si suuf. Ñëw naan la Laurent, namm naa la. Affaire yooyu noonu quoi. Ngay kii mais fu muy neexee ngay xulli say bët di xool. Ne dara amu fi. Woy Yàlla, jàll naa kaañ. Léeg-léeg da ngay jàll kaañ guddi gi di.
Bàyyi li.
Barki Alaaji Fàllu.
Yeewu découragé.
Billaahi, da ngay jàll kaañ guddi gi.
Mais est-ce que fi mu ne nii tey bu ñu la takkaloon soxna, bëgg nga wala bëggoo?
Non, heure bi booy daa teel. Waaw booy, ñoom loolu la ñu wax ñoom.
Dafa teel.
Booy, loolu la ñu wax, daa teel.
Bëggoo ku naan ay beeg soo Laurent kaay lekk, kaay daan fonde. Di faral daal la te dëggoo yooyu.
Yooyu dafa neex. Ay Laurent kaay raay. Yooyu neex na mais daa teel. Man bañu ma lool laa.
Ay
Laurent kaay raay. Mais bañu ma lool le, mais daa teel ah njool. Njool leneen daa teel.
Non, teel.
Ah, wala loo gis yow, ah teel na, barki Alaaji Fàllu.
Laurent kaay raay daa teel.
Teel na mais.
Mais est-ce que xale yi tamit des fois ñu kottu la, jël sa numéro woo la?
Non, loolu njool kii fu may wasabee mi ngi toog. Fuñ may woowee kan la ku lay woo. Léeg-léeg moo njëkk a jël appel bi. Bu dee jigéen ngay wax foo dëkk, sa adresse, sa mot de passe, ah ba mu leer si ay noppam, mu leer ko ni fangs nga. Mu ne ma wuyul. Su ko defee allo, waaw, man dama lay bég, ma nice kay. Léeg-léeg nga xaw ma ne njool déplacé wu na, ma ne la mu ngi toog, bul wax musiba, mu ngi toog, demul fenn. Nga naan waaw nice, dama lay bëgg, ma ne maa la dàq bége, nga coupé ma coupé. Ma naan ko gis nga boobi de lii la ma wax, naan ma ndax njool wetu na ma beñ tëdd, mu naan ma beñal beñal, ma ne ko ingi mam pokku mam pokku.
Indi moom.
Mam pokku.
Mooy bañal.
Mooy beñal, waaw. Beñ ba tëdd si suuf.
Nopp naa la, lan la koy waxee ci jaago?
Nam naa la, ingi ma ŋalu.
Ingi ma ŋayu.
Ingi ma ŋalu. Billaay, ingi ma ŋalu. Ingi ma ŋalu waas ngi yaay dégg lool si suuf.
Mais fii dafa neex quoi. Mais ba tey tamit damay ñëw ci li nga xam ne moom moo di actualité, muy ci ki nga xam ne moom moo di Dof Ndeye. Xam nga ko wala xamoo ko?
Dof Ndeye xam naa ko baax, Crazy Mama. Dof Ndeye maanaam champion la, jàmbaar la. Waaw, mi ngi wax nag di def ay erreur. Nit ku dul juum amul. Ak daraja boo mënta am bul fan. Dof Ndeye man maanaam daf maa bëgg moom. Daf may woo téléphone fu ne. Ndax lan? Moom maanaam daa bëgg yaay ji. Te damay gis day teral yaay ji. Te man damaa bëgg sama yaay. Looloo tax ma jàpp ko. Barki Alaaji Fàllu. Waaw, mais tamit erreur mënul ñàkk, mi ngi saaga. Gaa yee ngi wax dina ko bàyyi. Mais tamit bu ko gaa yi di tontu si ay saaga quoi, mi doon saagante. Waaw, dina ko bàyyi.
Mais li mu def nag, ki nga xam ne moom mooy dëkkandoo, mu xaw koo xaañ, jam ko, xam nga.
Waaw, di dugg si waa kër goog di leen jéggalu, fekkee waa daa juum, di leen jéggalu bu baax a baax. Pour ñu jéggal ko, comprendre nga? Di jéggalu. Waaw, man sama kuddu jàmm lay laaj, maa ngi balan laa si def. Gis nga laa lan laa paix, xaw ma laa paix.
Mais yaa ngi politique wala?
Non, politique gu ma de.
Àndoo kenn?
Maa sama carte d'identité daal, bu voté jotee Kenn du xam kan laa faral.
Mais même ci biir wala may dugg foofu ci
Saa bul ma dugal sax si politique nag, ngir Yàlla rek.
Ci Dof Ndeye bi lay dugg.
Man Déglul ma wax la. Ñëpp may bége, maa ngi bége ñëpp. Sénégal Yàlla na fi jàmm sax. Barki Allah ji Fall.
Mais Dof Ndeye nee na gane si nga ko.
Waaw.
Mu teral la.
Man ku dul Dof Ndeye sax laa, man rëyuma. Sama temps bu ma xamee yee yow mi yaa ngi am na loo bëgg ma ñëw fa. Sama temps bu ma xamee damay ñëw. Man rëyuma. Waaw, man nitu nit ñi laa, ku ma soxla danga may gis. Waaw, nit du ma woo mukk te ja waaw may nekk normal te du ma la demal. Boo ma woowee rek damay ñëw. Waaw, ndax man aw ma fenn sens interdit quoi.
Gars yi koy sànni xeer naa ko daw làqu nga, moo tax nga xaritoog ñoom Laurent ak yooyu nag, loolu di wax.
Non, gars yi dañuy juum rek, léeg-léeg nit day juum si communiqué am. Ñoo ñëpp maa ngi leen di jéggal.
Tey boo ko doon wax moom Dof Ndeye mu changé, lan lay changé ci communication?
Waaw, nice moom moo loolu, moom mag la, man maa gën a tuuti si. Waaw, nice si ñiy wax loolu noonu. Mais tamit bu toogee moom kese wéetoog xelam. Waaw, dina xam ne tamit xam nga mooy loolu, mais Dof Ndeye ku baax la de. Waaw, bu ko neexoon mooy loolu de. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom la duñ bàyyi xel sax seen yaay. Man fa laa ko jàppee quoi, yaay ji. Barki Alaaji Fàllu. Waaw, fa laa ko jàppee quoi.
Sensibiliser nit ñi ci pour
Dof Ndeye. Waaw, mais gis nga si lum commencé. Ngeen xool rek. Ba mu ñëwee daal lan la doo wax? Life band kañ nga koy bàyyi?
Bàyyi, waaw.
Waaw, gis nga ñu bëri di bàyyi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may conscience boobu noonu, xel boobu mu continuer si rek. Waaw, mais man moom, waaw, Yàlla na jàmm yàgg daal, bëgguma wax luñ may xebee.
Cag-cag yi duggagut ci Laurent.
Ceg maanaam?
Cag-cag yi, jakarta yi gars yi di séddale bëri.
Dawalu ma jakartaa de, barki Alaaji Fàllu, ku dee ak sa bàmmeel, lu ma lay wax ni fekkee amul fii ma toog, Yàlla bu ma fi jóg. Man sama wàllu bopp, man sama jàmbaarte yee, man maa jënd sama mboto bopp, waxumal jakartaa de, ay mboto yoo xamante ne nii maanaam mun nga sañse lu moor dem di si doxaane. Ma jox ko samay boy ñu koy ceg-cegee.
Ñaata moto nga jënd?
Non, pour le moment sa yoon new si yow. Waaw, sa yoon new si. Waaw.
Mais bëgg mu ñëw ci yow.
Mais da maanaam Non, man déggoo li ma la wax saay, man damaa gëm sama bopp de.
nga séddale ko booy cag-cag yi.
Man maa lu ma bëre maa yor weccet jënd sama mboto. Waaw, su ma neexee ne 100 mboto la, su ma neexee ne benn la. Sa yoon new si lu mu doon si mboto. Jox ko samay booy ñu siy job, soxlaw ma si dërëm. Na mboto bi di am essence rek. Bu tilimee nga Nga raxas.
raxas. Bu yàqoo nga defar.
Loo liggéey yóbbul sa gàlle. Waaw, lu waay liggéey na yóbbu gàllem. Waaw, na cin di tàq rek. Waaw.
Ñu jëmaat ci benn combat boo xam te ni yaakaar naa ne diggante Lac de Guiers ak Siteu. Siteu di sa grand frère.
Waaw.
Lac de Guiers, Siteu, noo gisee boobu combat?
Siteu, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. Yàlla na Yàlla def lu gën si moom. Lu gënul si moom Yàlla bu mu ñëw. Toujours Yàlla na doon li gën si moom. Di ñaanal Lac de Guiers jàmm bu baax, ndax jantal grand la, moo nangoo may Siteu sens. Yee, sant Yàlla.
Mais diisul ci Siteu.
Fii Yàlla de ko diis, kenn diisul. Barki Allah ji Fàllu. Waaw. Diisaay Yàlla
Day xeex de, day bëri.
Lu fi waay am Yàlla la ko may. Waaw, loolu la ko Yàlla may. Yàlla am na lim may Siteu. Di leen ñaanal jàmm rek. Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam bu yomb, bu gaaw, bu neex. Waaw, Yàlla mën na loolu ah.
Mën na ko kay.
Waaw, ñun Yàlla la ñuy ñaan rek. Waaw, du suñu doole, du suñu sañ-sañ, du suñu gëm-gëm. Waaw, fii ku Yàlla dimbalee fi ne. Waaw.
Tey Laurent, bu doon changé ci làmb tey, lan nga gis ne làmb yaakaar nga ne neexut ci làmb, da koy saboté lan?
Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm rek saay.
Yow lépp daal nice.
Non, ah, lépp naasul sax, mais tamit Yàlla na Yàlla def jàmm. Man léeg-léeg ñu dagg ma dagg yu métti, mais nice. Yàlla na Yàlla def jàmm, mais tamit waaw, sëñ Fallou daal.
Dagg yi ànd ak daan moom day.
Waaw, ñu ngi may dagg, ñu ngi may dagg may daan, moo tax nice garaaw. Waaw. Bar sëñ Bamba yu laaga.
Àggale yi.
Yu laaga.
Gars yi àggale yi daa war a ñëw de.
Bar sëñ Bamba.
Yu laay waxal ak waa anglophone yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, anglais yi.
Bilaay, yaa ngi dégg ay number one news Sénégal. Waa espagnol bi naan la No habla mucho. No habla mucho.
Lan ngay wax Tapha Mbeur, lan ngay wax kee?
Français bi naan la y a beaucoup de problèmes dans ce pays, il n'est pas solution.
Lan mooy solution bi boobu?
Laaj naa la solution, man ngay dugal, dugalal sa bopp. Damaa xam ni solution.
Ñëpp xam nañ ne Tapha Gueye 2 espagnol la, toro bi xaal lañ koy woowee. Tey lan nga koy wax?
Nee naa ko no habla mucho. Waaw, qui parle trop pas. Tukuj takaj tukaare. Waaw. Ingi man li la. Ingi man li la de. Waaw, a kapu ci te ci umundu ci naada. Ingi man buppu. Waaw.
Loolu mooy lan moom?
Xam naa ko te xamoo ko.
Ah, xaw ma ko.
Waaw, comme sa yoon new si.
Tay loolu nga jël sa yoon Loolu daa mel xale yi dañ ko sàcc de.
Sa yoon new si. Non, sa yoon new si.
Mais nan nga gisee kooru yalmin bi?
Mi ngi baax sama fils bi. Yàlla doo doo xool doo xulli bu ma la rëkkee mbëlt ngay def. Koor gi nag da ngay bàyyi sa doxaan bi. Waaw, xamal li ma la waxul. Ah, wala.
Ñu bañ ko fàttee laaj question bi. Ñu gis temps yi wàllum pro Macky wala ñenn ñi nga xam
Saay pro Macky xaw ma mooy lan de, da nga koy wax normal.
Waaw, dañoo gis temps yi yenn mbër yi nga xam ne
Dañoo siiw quoi.
Yi nga xam ne en fait dañ leen jënd wala ñenn ñi nga xam ne dañ leen proposé leen loo xam ne pour ñu mën a soutenir état bi ci liggéey. Ku ci mel ni Zarko wala
Ada Fass.
Wala Ada Fass.
Saay ay pro Macky ah dañ leen xëcc si état bi. Te ngeen a dem taal seen caméra dem ba si ñoom ne leen yéen lu tax ñu xëcc leen si état bi. Man kenn xëccu ma si sax, maa ngi sama gaale nekk ak sama nijaay waa pëtee ngi fi, sama papa Unda mafia bee ngi fi. Ah, man maa ngi sama gaale.
Mosuñu la woo proposé la dara?
Benn woo moo ma woo naan ma lan am na nervi. Man damaa xam lii nervi, ma ne ko gaan, ma ne ko c'est ma fou de ça, ndax xale yi seen loxo jub na jub boo xamante ne fële la ñuy toll di tuur sa bët, te man samay bëtay sama doole. Ma bañ ba tëdd si suuf naan ko musul nervi. Lan mooy nervi? Mu naan 400 000. Ma ne ko eh soxna si, mu ne waaw. Ma naan ko boo ma joxoon sa bopp sax bëgguma. Mi gën a insé di wax, ma ne ko sama kase ëpp na 400 000 si làmb. Ku xamul na ngay laaj. Loo bëggul bul ko yàq. Barki Allah ji fàllu. Mi gën a wax di insé. Ma ne ko dew ma. Waaw, ma ne ko demal si mbër yi di tegle ay defet wala mbëru premier combat. Man mbëru dëkk laa, man àddunaa may bége. Waaw, moo tax man du ma dóor sama mbokk. Non, non, su ma bëggee dóorante, waaw, gis nga mbaam lañ may woon noonu de. Boppu mbaam bu fatt tarej.
Moom lañ lay woowee nii.
Bu fatt tarej guddi gi tey. Mun na teew léegi nii. Moo tax Zarko daa juum.
Bopp mbaam lañ lay andil nii.
daa Juum. Barki Yàlla.
Loo ko togg fi mu toll nii?
Supp bu fatt terek.
Am lan lan ak lan lay am supp bi? Supp mbaam war naa war a saf nag, lan ak lan ngay am?
Saay waxo bu mu ko fi indi.
Andi ko, andi ko, andi ko, mi ngi ruux, andi ko, andi ko, day ruux.
Non, non, non.
Andi ko, looy ragal? Waaw, doo ko bàyyi, andi ko, ngay ragal.
Non, dañuy cetu bu mu ko fi indi de.
Andi ko, Zarko la gën a
Bu mu ko fi indi. Waaw, Zarko baax na lu si moom. Ah, bul ko indi de, bul ko indi.
Andi ko, andi waa kaay.
Bu mu ñëw, bu mu ñëw.
Ngir Yàlla, kaay.
Dañuy kar rek.
Kenn du ko kar, jàpp ci rek muy ba.
Action la. Naaj bu ñëw.
Dafa ragal.
Bu mu ñëw, bu mu ñëw.
Andi ma xool ko.
Bu mu ñëw.
Gis, andi ma xool.
Bu ñëpp xamee foo jëm doo egg, bu mu ñëw.
Li muy supp laa bëgg ay.
Bu mu ñëw de. Non, non, bu mu ñëw. Action la.
Yow tàppee que Zarko la gën a sari.
Waaw, baax na, waaw, na jël yëpp. Moom mbër bu dof la.
Looy bañ, mi ngi nii kay.
Moom mbër bu dof la, man mbëru xel laa.
Bàyyil gars yi si xool bopp mbaam bi.
Xooluñ, duñ ko gis.
Mais bopp bi moom nur na ma lu neex de.
Dafa garaaw.
Ki supp lan lay am?
Mais lii bu ko ñëpp xoolee, boo ko lekkee da ngay fat.
Mais xool, bëgg nga ñamal leen ci tuuti rek ñu xool bopp mbaam
Barki Alaaji Fàllu duñ ko gis.
Ah, ma de gis naa ko mais.
Waaw, kumpa lay doon, gis nga. Barki Yàlla, lu garaaw lañ lay wax nii.
Kii supp nga koy togg nii.
Mais sama cag-cag yi laa lay wax nii. Booy yamb cag-cag la, usoo cag-cag la. Yenn booy fii ñi ngi doa DG bi mi ngi daw cag-cag.
Mais nañ ñëw si suppu mbaam bi, waaye suppu bi nar naa neex.
Déglu ma, supp bi doo si lekk de sawaay. Soo paree da ngay ñibbi de.
Baal ma xaaraat ko.
Non, non, yow keroog fii gaan mbaam bi nga lekk da nga kaa lekkee gàtt xel, moo tax dootuma la woo, dootuma la invité. Dëgg la ngay weddi. Weddi gis bokk si.
Damay sosal.
Keroog fii ba ñuy añ,
Ah, loolu
Tibu mbaam, tibu mbaam, tibu mbaam. Ma ne la saay, mu ne waa question sans la dernière fois et la première fois ma lay invité mbaam.
Mais kon loolu ma doon lekk fii mbaam la.
Da ngaa tiit pamti pamti di jiiroo nopp mbaam bi. Mën naa la question sans la dernière fois et la première fois ngay ñëw fii di lekk mbaam. Yow dootoo ko defati. Doo Question sans la dernière fois et la première fois ngay lekk fii mbaam.
question. Mais mbaam kon neex na de.
Ah, yow xam nga si dara. Ba nga yëy soble bu ñorul bi mu naan guruj guruj, kenn du la wax. Doo xool.
Mais comme yéen suba ngeen di wori.
Waaw.
Lan nga leen di wax sa mbokku chrétien yi? Ci wari suba bi yàlla.
Waaw naas fu mu ne nii Yéen a si des xiif bi nii. Yéen a si des. Xaay na bu yàgg. Ba ñuy woor wooroo leen.
Man sama ngalax yaa ma koy jox de.
Oxo, ba ñuy woor wooroo leen.
Ñaata paanu ngalax ngay defar?
Bu loolu weesoo suba doo lekk ngalax, da ngay woor.
Mais bu ma ndogo?
Boo ndogoo fekk lépp xaay. Saay 40 lañ si def. 40 jours di xiif. Suba mooy loolu de.
Suba ñaata paan ngay defar?
Saay sa yoon new si suba da ngay woor.
War ngaa bari Lu bari war ngaa jox ñu bari de.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, na ñëpp ñëw. Billaay na ñëpp ñëw.
Ma ne Njaago nee na ren du ci du.
Macky Sall, maa ngi wax ak yow, bàyyi nga ba ngalax yi di ñëw nga bloqué suukar bi. Tooñ nga ma torop. Tooñ na ma de suukar. Gaay mooy loolu de, fu mu ne nii ngalax xorom la ñuy naan de.
Bàyyi li ngay wax.
Ah, suukar bi daa bloqué wu. Suukar amul. Suukar amul. Ku bëgg ngalax bu am xorom na nga ñëw, ku bëggul bul ñëw. Waaw, Ngalaxu salé.
Làkk ko ci français.
Salé xorom mooy tubaab mooy naan suukki. Suukki mooy xorom, mooy suukar. Suukar, suukar quoi. Xorom mooy sarki. Sel, sel mooy waaw, ngalaxu sel. Waaw, ku bëgg ngalaxu sel na ñëw sama gaal. Ku bëgg ngalaxu suukki lan suukar, ku ko bëgg ne ngalax ci français.
Waaw, ngalax gerte la ak xaw ma lan noo koy waxee.
Lalax, lalax.
Kàddu gu mujj bu dee lalax.
Di jégalu ñëpp, di jégalu ñëpp bar sëñ Bamba. Bu dee dañoo jub ñu ngi jégalu ñëpp. Di béggee samay lonko. Waaw, di béggee mafia ñoom muuma, ñoom papa boy ñaa, ñoom waaw, ñoom aram nambe, ñoom Samba sama doxkat mi. Di béggee sama doom yi Mansour, Areyni, Lamine, Pa Fara, Pa Jon Milia, muuma, Alphonse, Alphonse sama fils. Waaw, ñoom Thierno Ndaamal Daar. Di bëggee njool mi nag. Njool mi jël na soxna. Waaw, wuyul naa.
Mais dana nëb boppam nag de. Ndax koor gi def na si ay social quoi. Maanaam moom ay mbiram da koy bëgg di ko nëbb. Te ñun ñi di ànd ak moom dañuy dégg lu ne. Yaa ngi dégg? Man bëgg naa ngeen waxoo quoi, benn yoon bu dafa di social. Ah, woo caméra yi, gars yi jël ko, xam nga. Maanaam tey moom day def ak jàmbaaram quoi, mais lu muy def nii munu ko. Moom lu muy def nii munu ko de, mais jomam moo ko may. Mais maa bëgg, xam nga, bu koy defati beneen yoon. Man ànd naa ak moom dugg ci kër, yëkkati joxe, duggaat yëkkati joxe, duggaat yëkkati joxe. Pour moom bu ma lax gars yi dañu ko war a jàppale. Maanaam ñu ngi koy jàppale, maanaam ñu ngi ko jàppale si moom anam bu mu bëggee ñu jàppale ko. Ndax parce que mu ngi def ay social quoi. Xam nga yaa ngi dégg ñu naan diw jënd ay moto jox nangam sangam. Moom bu la wax lu mu doon def da nga naan kii li muy def munu ko. Mais jomam moo ko may quoi. Te am na xam ne tey bu mu la wax ne def na ko, su mu la waxee doo ko gëm. Doo ko gëm quoi. Mais ñu ñuy ànd ak moom.
Andi ma bopp mbaam bi waaye.
Mais ñu ñuy ànd ak moom, ñun xam nañ maanaam fa la toll quoi, maanaam fu buggul gis ni ku sonn. Lu mu la wax nii nag mënoo ko bañ a xam quoi, ndax parce que da nga fiy ñëw tey suba nga dem. Mais ñu ñuy nekk ak moom chaque jour, ñun xam nañ quoi, mais nañ ko jàppale quoi.
Borom social.
Waaw.
Non, noonu la demee.
Làqatu léegi.
Non, naa si yow yàllaa fi ne. Lu fi waaye soxla fekk ko fi rek da koy yóbbu. Waaw, ñun mun nañ am lu ne. Moo tax loo fi jël rek suñ génnee am ko. Waaw, nuñ koy joxee la ñuy joxee ñun ñi. Waaw.
Kon Laurent daal day sonn ci tur bi mu am, nit ñi di ko seeti.
Waaw.
Laurent jox ma.
Xam nga lu gën a métti si àdduna, siw te yoroo xaalis. Waaw, mais ñun ay jàmbaar lañ fu sax bu fi nit di ñëw rek day fekk am lu fi ne. Waaw, su fi dara newul sax su ma kóolee booy ay lan ay njool mi wala ino wala mbay siise wala yenn jàmbaar yi ñu am luñ def quoi. Waaw, barke Alaaji Fàllu. Moo tax toujours rek encore travail, toujours travail. Waaw, booy dee sax travail. Waaw.
Kon social bi dee ko fësal na.
Non, nice man. Waaw, yàlla baax na daal, mais man moom mooy loolu.
Sëñ Fallou rek.
Kàddu gu mujj looy tàggoo?
Di jéggalu ñëpp, fekkee dañoo juum sax ñu ngi jéggalu ñëpp. Waaw, di baalu ñëpp ak. Waaw, di leen nekk tamit xam nga.
Bopp mbaam mi bëggoon naa mu andi ko de, doo ci jàpp rek Sénégalais yi gis ko.
Gaan yow min tokki Tóori taawaay foo ne rungu taari naa.
Mais bàyyi Sénégalais yi gis ko rek.
Non waaye Sénégalais nañ dem parc mbaam. Dinañ gis lu ne.
Mais bii bu rëy la de.
Doo xool fii kër Mbër la.
Bii mbaam mu mag la. Bii yaa koy coob nii.
Sa tët tët guddi tey jii doo toog a defati. Asal asal loolu dafa neex de.
Jërë ngeen jëf, gis ngeen ko ki nga xam ne boobu moo di Laurent, ndaanaan la, xale la boo xam te ni nee naa leen naam, gis ngeen ko ni mu mel noonu, lépp ci ambiance lay dund, te saa bu waxee rek réew mi ko bëgg, saa bu waxee rek mu def buzz.
Froissé bi nii baa du feeñ.
Non, xaw naa froissé moom, foo ko jëlee?
Yére denc bee yàgg daa kaabéeri moo ma ko jëndal.
Ñaata at nga ko
Kaabéeri ins moo jël sama benn jàllaabe yóbbu ko kaabéeri jëndalaat ma. Bii moom bu ko jëlee dañuy rak.
Kaabéeri moom
Barki Yàlla bi balaa la jàmm lay laaj, mais nag daa froissé quoi.
Froissé na de, denc bi ñaata fan nga ko denc?
Paase lay laaj.
Ci Laurent.
Paase suba naa dem téeri incha allah ñu paasel ma ko.
Mais suba da ngaa war a sol lu bees de.
Suba waaw, suba waaw, suba damaa war a sañse benn ngën di sëñ Fallou. Sëtët ay suba saa yaa ngi jël froissé bi de, daa froissé. Barki Yàlla damaa rus sax, rus naa de.
Ndeysaan, den daa rus ndax li mu sol dafa froissé, mais effectivement noonu la mel, dafa froissé. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.